Da ngay dégg daaja dégg daaj ba nooñ ko mën a defee rek nga mën koo defee noonu. Bi loolu amee, bëgg gum bëgg xaside yi tax na dafa wutloo Sëñ Abdou Lahad sas wi. Ñu mool ko ci daaray kaamil. Ñoom fax mi ñii xam nañ ci dara, ndax ñu ko doon lijjanti ca lañ bokkoon ñoom. Jës bu muwaay bu muxaddimaat, daaju midaadi yi ak daaju ahbabtu yépp la Sëriñ Saaliw dajale ci benn téere, ni lii ni ñuy jànge alxuraan di ko mokkal nañ ko koy jànge. Ni ñuy jànge alxuraan di ko mokkal nañ koy jànge xasida yi nii. Nga xam ne ku ne ci daara ji li la war, nga xam ne mooy ndigalul Sëriñ Saaliw Mbàkke moom mooy di jàng xasida te di ko mokkal. Ndigalul Sëriñ Saaliw Mbàkke it mooy nga bokk ci kuréel yi di yëkkati. Waaye sëñ bi, Sëñ Saaliw lu mu doon ñaan Sëñ Tuubaa ci xasida yi rek, Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Tuubaa may na ko. Xoolal léegi kuréel yi toog fii, kuréelub Jawartulaaha na ñëw, bu ñuy jàng nga yaakaar ni ñi Tuubaa lañ jànge jàng. Léeg-léeg sax da ngay gis nit koo xam ne fii la juddoo, fii la yoroo, bu nee la kii fii la juddoo, fii la yoroo, nga weddi ko, te lépp xasida yi Sëñ Tuubaa yee ko def ci moom. Kon Sëñ Saaliw lu mat a def def na ko, lu mat a wax wax na ko. Lu mat a def Sëñ Saaliw def na ko, lu mat a wax it Sëñ Saaliw wax na ko. Aw doxinam nag ni mu doon doxee, képp koo xam ne yaa ngi jéem a roy Sëñ Saaliw ca nam doon doxee, da nga rawati, kenn duutu la rawati. Bisimilah. Ñëwal nii ba noppi, ndax tànk yi ñëwal nii.
Alhamdulilah. Ah, maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax a baax.
Yow koy toogal bu baax, na nga ko bëggee rek toogee ko noonu. Waaw, jërëjëf. Ay sax gis naa la gis de, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah.
Da ngeen def ak coono yi? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.